Alhamdulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Cosaanu feetu bi, Kossy TV, cosaanu feetu bi.
Mbokki taalibe yi, sëriñ bi mu ne ñun ñëpp nañ sant Yàlla. Mu ngi leen di nuyu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñun ay taalibey Baay lañ, moom la ñuy tiitaroo, mooy suñ soxla ci saahir ak ci baatin. Taalibe Baay nag am na benn liggéey bu nekk ci kanamam. Ana booba mooy fan? Mooy di jéem a roy Baay, xam lim fi tëraloon, nga xam nag yow ni nga ciy liggéeyalee sa wàll. Kenn ku nekk am na liggéey. Taalibe Baay bu dëggu te xam Baay, te xam ne fu Baay ne rek moo fa représenté Baay, su fa nekkee moom taalibe ba, ndax li Baay doon liggéeyal, yaakaar na ne ñépp xam nañ ko. Looloo taxoon Baay gàddaay, jógee kër baayam, dem sanci ca àll ba pour jubbanti nag jaam Yàlla yi, wan leen yoonu njub. Mu nekk ca ak ñoom nag ba jàngal leen ko. Ku gis taalibe Baay rek da nga xam ne kii day taalibe Baay la. Da nga gis mu nekk di ku jub, nekk di kuy jaamu Yàlla, di liggéey pour teral boppam, teral hadar Cheikh Ibrahim, teral jaamam Yàlla bu mu dajee. Loolu tey la ci Baay nekk. Mu ne kon mu ngi leen di oo ci loolu nga xam ne moom la Baay fasoon, yéen ñëpp ñu di ci liggéey ci guddi ak bëccëg, li feeñ ak ci li nëbbu. Nañ ñi teewoo loolu rek. Taalibe Baay nag bu xamee Baay, nga gis lam daan def, di gis lam daan jëf. Yow soo ko gisut it, jàng nga ko ci kaset yi ngay dégg ak li xew ci jamono ji. Mu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu mbëggeel ci Baay ak dëggu ci Baay. Loolu bu saxee ta am, bon ñun mu ngi leen di wax ne suñ mbir day pare na lépp nag, lépp ci saayir ak ci baatin. Ñi ngi dugg ci ay ñaanam, dugg ci ay warloom nag, dugg ci léppam daal. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla jotal leen seen càkkutéef. Di leen ndokkeel ci ñëw gi ngeen ñëw. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen seen càkkutéef ak seen muraado, fajal leen seeni soxla yi saayir ak yi baatin. Ñu jox seen Ahmad Tijaan moom itam mu waxtaan, mu ñaanal ñu xewi.